Ndaxte yéen góor yi, doole bi ñu leen jox ci li nga xamante ne mooy code de la famille fii ci Sénégal dafa bëri, ba des fois nga gis ci, ñu baal ma ci wax ji, ay dof yoo xam ne dañ ciy abuser, dañ ciy abuser, di naqaral ku jigéen ki, di ko teg ay coono, nekk ay manipulateur, xam nga, di jouer ay jeux yoo xamante ne yu amul fenn. Ku jigéen ki ndeysaan moo war a toog di ko subir rek, di ko subir. Te sànq Alima wax na lu am solo, mu ne xëy na mooy le regard de l'autre, nan bu ma génnee ci sëy bi lan la ñuy wax, lan lañ. Mais am na foo xam ne boo fa tolloo aussi, nañu waxante dëgg.
Yow ut foo wéeru.
Sa santé mentale mooy nekk en jeu.
Boo tàllalu xam foo jëm.
Donc loolu bul ko jëndee dara ci àddina. Ndax nit ki mënul nekk di dund dundam, di dox def lu ko neex, yow nga nekk fa di souffrir.
Yoof nga jëm.
Tey amaana bu dee da nga am ay doom, say doom dañ laa soxla. Donc tey bu maara dee taali bu la fi dara dalee, moom da lay fi ne ñu ko dem uti keneen de.
Dëgg la.
Alors puissance, foofu laa bëgg nga ñëwal ma. Góor yi nga xamante ne ñu ngi jàpp jigéen ñi, di leen toroxal, di leen maltraité, di leen dóor, mel ni ku yor boulon bal ping pong. Donc foofu laa bëgg nga ñëwee ma foofu. Te pourtant xëy na biñ doon ànd neexoon na, nga wan ma li tax ma wóolu la ba bëgg la dugg ci yow, nga bëggal ma sa bopp, ma dugg ci yow nag nga may dunduloo jaxanama. Ñëwal foofu. Ok.
Xam nga Xam nga xale bu jigéen boo gis muy dem dafa bëgg tarkindaa, bëgg bandi, bëgg waga.
Fii ñor na ma ba pare ñëw ci.
Puissance.
Ñëpp de.
Waaw, non, may ma ma ñëw rek, dama leen ko ñaan rek, lu gàtt laay wax rek, joxe micro bi.
Puissance, bàyyi
Xale bu jigéen da ngay gis ak ñi ma ko sañ a wax ak xale jigéen, am na xale jigéen yoo xam ne bëgguñu dara lu naturel.
Waaw kay.
Xam nga lu mu bëgg? Un fétomane ak un métomane. Met mooy ki lay fen guddi ak bëccëg.
Kooku mooy fétomane.
Di incarner, non, li ñuy wax trafiquant de personnalité ak trafiquant de fric ak physique. Di la woon ay oto yu rafet, di baaxal time, di jënd ay jiinu mool, di la incarner. Nga doon benn kulum.
Fétomane.
Non, yow xale bu jigéen bi doo am lecture de, doo jéem a sax am lecture.
Ngay doon dof.
Non, da ngay doon benn vide, di doon benn profitard ne kii daal damay bañ mu raw ma. Ci diggante boobu ngay bañ mu rëcc la, ci la lay ndékkee. Léegi bu la ndékkee nag miinal la lool, boo ko gisul da nga koy iñaane sa moroomu jigéen. Dama lay wax, gis nga, moo tax jalousie.
Puissance, li muy wax nii xam nga.
Non, dama lay gis nga Jigéen da ngay, moo tax imaan, gis nga jigéen day am imaan, góor day am imaan, mën a muñ yenn yi.
dafa dox, dafa xam li muy wax.
Doom buñ la juree nga gis sa baay muy jaabante jàkka ja, sa yaay di kolu, di julli, di jaamu Yàlla bu wér, da ngaa war a topp ci loolu ba pare ñam ko, gute ko ba xam ndax dina la indil finition wala mu indil la mujj gu rafet. Gis nga 20 ans ak 17 ans, 14 ans amul. Xam nga lan moo am? Nit niteel. Da ngay am lecture. Mais nag ni góor ñi amee mythomane ak fétomane, noonu la jigéen ñi amee.
Waaw, puissance, luy fétomane ak mythomane?
Mythomane mooy kuy fen guddi ak bëccëg di Di moo xool koo xam ne lu mu wax du dëgg, léppam filmeur la boo xam ne xool yére du ko fóot.
Mythomane lay wax. Ay
Am na ci ñoo non Lacoste yi ay marque la ñuy laal ak ay jean yu mool berluti yi di sañ sa guddeeg bëccëg ngir lan mën laa jàpp ndékkee la ba romb la. Seeti keneen. Léegi nag am na ci ñoo xam ne loolu la ñu bëgg, xale jigéen ñoo xam ne loolu la ñu bëgg.
Dëgg la.
Waaye ku ci déglu sa papa, déglu sa yaay, déglu say wéju, déglu say mbokk, gis nga li kan wax, Pendo wax ko, kii wax ko, ñii wax ko, dama ciy dajewaat. Xam nga lu tax? Procuration daa war a am ci booy takki jabar. Waaw, procuration familiale. Damay topp papa ji càllalaam, topp yaay ji càllalaam, topp xale bu jigéen bi càllalal. Am na ko ko wax léegi, palmarèsam. Palmarès ak am solo. Toppal palmarès bi. Noo toppee palmarès bi? Mais laajte ko. Pendo wax nga dëgg de. Boo ma laajtee nangam dajeeg sama noonu nangam. Waaye yow yaay, yow mi nga xam ne yow yaay tijji, yaay dugg ci néeg bu lëndëm bi. Ndax ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la wax Moo la mën a wax fi ngay toog.
Ah, moo la de.
Mais demal sa bàjjan, ne ko: "Bàjjan, man kat diw damaa bëgg nangam ak nangam." Mu ne la: "Ah, gàttalal sa téléphone ak moom." Wala nga dem na lay fekk sa yaay. Mais ba Da lay orienté.
Maanaam bu lay orienté.
Mais ba léegi am na xale yu jigéen yoo xam ne boo leen bëggee gis, da ngay ñëw fekk leen ñu toog seen wetu yaay. Billaay wallaay wa taalaay. Luñ xoolal, luñ la incarné incarné, luñ xoolal, luñ la may may xaalis, luñ la teral teral, luñ la jënd jënd, luñ la koromp koromp, doo gis lan la may ndax rek. Da ngay suur, doon noobal, doon garmi. Yaa may dégg? Ah, gunge ko, mais yemal ci buntu kër gi de. Mais dëgg la.
Ka non, dama lay wax.
Dëgg ju wér péng.
Gunge ko, mais yemal ci buntu kër gi de. Mu gunge la, yem ci buntu kër gi. Bu la nee accolade, nga ne ko non, garaaw.
Dëgg la.
Garaaw. Ah, mais xam nga ñoom lu gaaw gaaw dinañ dugal seen yaram jéem a peese. Accolade la. Boo nangoo bu beneen yoonee ñu laaj digg bi.
Dëgg la.
Dana digg bi ñu ah. Nga kii ñu caressé. Yaa may dégg? Nga xaw a dégg la ko kii ñu. Du ñu doomu aadama dañ lay ndekki ay samba sura bali lan.
Dëgg la.
Yaa may dégg?
Dëgg la.
Yow ku jigéen ki nag, yow mi yaa ñàkk sens. Jigéen ñi sonn nañu.
Ndeysaan.
Waxal de.
Yaawa. Billaahi. Am na ci ñoo xam ne nag am nañ nattu boo xam ne bëgguñu sëy. Am na ci ñoo xam ne bëgguñu sëy. Ñoom loo làmbe ku fi jaar joxe dërëm. Am na ci ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla sëy ak jaamu yàlla rek lañ bëgg. Ay waay ñi bëgg a sëy.
Ñooñu duñu am chance.
Non, du ñu am sens. Dañuy dajeeg benn Samba Sura Bali wala Samba Sugum Gay.
C'est vrai.
Ñu xëy ndekkee leen, ñu muuru ci dëkk bi yalwaan, ñu ngi bëgg a dee.
Dëgg.
Xale jigéen yërëm naa leen. Da ngay gis ku boot xale bu ndaw, jiital ñaar, taxaw ci angle ne la sama càmmiñ. Billaahi.
C'est vrai.
Nga xool kanam gi, ngeen communiquer, nga déglu accent bi, xam ne kii intellectuel de haut niveau la, waaye daa dëgëroon bopp. Waaw. Gis nga yaay ju baax bu nampal doom say bànneex, xëy may la ne la toog fa wala ne la tere la ki am li xool kii ba mu kii ko mën a ko moytu ko. Bàyyi ko.
C'est vrai.
Yaay bu la ne parce que nag am na ci yaay yoo xam ne intellectuel de haut niveau lañ, waaye am na ci yaay yoo xam ne ay saltige lañ nag.
Danoo am mayu yàlla.
Dañoo am, dañuy liir.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dañ bu ñee jàkk Samba Sura Bal dañ nga naan bu mu fi ñëwatee.
C'est vrai.
Bàyyi ko.
Mais puissance xam nga loolu moo normal.
Looloo normal.
Xale yi léegi.
Non.
Xale yi léegi déggalatuñu kenn. Ci ñenn ñuñ ko sañ a wax. Amatuñu kilifa.
Da nga dul xam sax ku ñuy génn ak ku ñuy bëgganteel.
Père loolu doon wax sànq, amatuñu kilifa, déggalatuñu kenn, lu leen neex la ñuy def. Ba sëy bi nag bu yëngoo am problème nag.
La ñuy soog a
Kuy naaw.
Kuy naaw.
Moo tax ma la Tribunal am.
ñu riij ba nga nooy.
Parce que ñu ci bëri léegi bu sëy ba taxawee la sa way jur yi di soog a xam sax ne sama doom kii lay bëgganteel, musuñu koo teg bët.
Moom laa lay wax.
Ñoom ñooy ànd
Wala boo comme père lu mu wax sànq, xëy na amaana am na la ñuy def ca kër ga, am na la ñuy def ca fam ba bu lu mu def duñ ko gis.
Léegi.
Waaw, dañuy nëpp nëppal rek di alima bu ñëwee jooy ba sonn ñu ne ko dellul.
Princesse.
Kii kat moo yor suñu teraanga, moo yor suñu suuf.
Oh, booboo garaaw na.
Laal nga fu am solo.
Léegi yow ñoom xalaatuñ la de.
Laal nga foofu.
Te ñoom ñooñu xëy na def nañ seen àddina ba pare.
Foofu nga laal yaa moo am solo.
Est-ce que comprendre nga, def nañ seen àddina ba jeexal.
Mooy intérêt.
Léegi yow ñu bëgg la sakk.
Léegi nag bu la bëggatul nag, commencé def ay commencé laa diaboliser nag ci biir kër gi.
Moom laa lay wax. Di la créer.
Complot ak njëkk yi, complot ak yaayam. Bu dee yaay ju doyo di la nag, muy xëy di la xoññañal. Heure bu xëyee dégg la fa dóor la ci kaw njëkk yi.
Bu dee jëkkër ju seytaane rek muy def ay yëf.
Non, da lay xëy dóor la ci kaw njëkk yi. Te jigéen nag wax dëgg yàlla dañ koo war a épauler. Yaa may dégg, di ko bës lu mu gis nga jigéen barke yonent bi di xolal dina jubadi dëng, waaye li gën a bon mooy capable. Loo dëng. Yaa may dégg, dëngal dëngu jigéen.
am fit.
Liñ ko baat bi ñuy wax naan caga, loo caga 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 yemal sa jëkkër. Yaa may dégg, waaye nag bul capable. Capable moo Loolu capable moom
Coupable criminel.
Lan ngay woowee jigéen bu capable mooy?
Jigéen bu capable mooy bu la nee benn nga ne ñaar.
Eh, fukk.
Ak di xool sa téléphone jëkkër.
Booy dem doo tàggoo. Tànk bu gaaw. Yaa may dégg,
Làmmiñ bu gaaw.
Waaw.
Làmmiñ bu gaaw.
Waaw.
Ba pare sol loo xam ne boo génnee ci mbedd mi, ah, ñu ne xaa kii amul jëkkër.
Ku la xool. Dëgg la.
Gars yi dañuy wax de.
C'est vrai.
Yaa ngi dégg, waxuma ko nag jigéen ñëpp, waaye jigéen daal daa war di muuru ci biir kër jëkkëram, di sol li mu bëgg su fees ak yooyu ak boxer yi.
C'est vrai.
Ah, sa dëgg-dëgg nag biir néegam nag xaj dafa bu clim bi tàkk, sa dëgg-dëgg ñëpp tëdd suuf sedd, defal sa sorte loo bëgg, tubaarkàlla masala def ko, ndax am na ci tarkindaa yoo xam ne moom loolu moom sa dëgg-dëgg c'est très goûtable ñoom ci ñoom, c'est très goûtable. Beneen bi ci topp nag mooy
Goûtable kay.
nan gën a ñaaxaat ci xale yi ñu jàng.
Dafa doy waar kii.
Xale day nangu ku ko yar.
Puissance, daanelal foofu.
Waaw, xale day damay dansel daaneel fii, xale day nangu ku ko yar, nangoo jàng alxuraan, nangoo jàng école. Waaye yaaw dafa am beneen feem bu xale yi jëlaat nag.
Est-ce que fem boobu waa daanelal foofu kan Diallo mi ngi xaar dañu war a dañu.
Ah, kooku sama doom la, tooro dëbb gaari jam.
Jeex na, dama lay bàyyi nga dugal ko. Léegi ñëwal ci fem.